Yaa mulhiman xad wafaqa.
Kon tey liñ bëgg a waxtaane mooy jikkoy yonent ba sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa mulhiman xad wafaqa.
Kon li ñuy fas yéene waxtaane mooy melokaani alayhi salaatu wasalaam.
Salli ala man xuliqa.
Yaa mulhiman, yow sunu boroom, yow mi nga xam ne yaa ma yenkeewal. Waxoon na ne xasaidi min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiihi nabiyun yaqilu. Nee na sama xasida yi ñu ngi koy toxale ca lawxul mahfuus. Kon yaa mulhiman, yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaa ma yenkeewal.
Yaa mulhiman xad wafaqa.
Yow sunu boroom, yow mi yenkeewale, yaa ma yenkeewal, xad wafaqaa, defal it nga ma tawfiix.
Salli ala man xuliqa.
Kon yow Ali, yow Yàlla sunu boroom, salli dolil xeewal ala man ci ki nga xam ne xuliqa bindeef nañ ko.
Wal xalqa faaxa xuluqa.
Bin gën ko binditam faaqal xalqa, moo kawe mboolem mbindeef yi xal xuluqan ci jikko.
Kal xalqi waa tusallimi.
Nim leen dàqe ci ay melooy biir, dàq leen ay jikko, noona leen dàqe rafetaayu jëm moom alayhi salaatu salaam.
Xad kaana saa tawassuti.
Kal xalqi, nim leen dàqe jikko la leen dàqe melo moom alayhi salaatu salaam.
Kal xalqi waa tusallimi.
Nim leen dàqe ay jikko la leen dàqe ab taar moom alayhi salaatu salaam.
Kal xalqi waa tusallimi.
Kon yow Yàlla, yow mi moom lépp te am lépp, jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te selmal ci moom.
Kal xalqi waa tusallimi.
Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma yënkeewal, defal ma tawfiix, jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo raw mboolem nit ñi ci jikko ak ci jëm ak ci taar.
Xad kaana saa tawassuti.
Sama sang ba alayhi salaatu wasalaam xad kaana nekkoon na za tawassuti di boroomu dig doomu.
Xad kaana saa tawassuti.
Alayhi salaatu wasalaam njoolul woon de.
Xad kaana saa tawassuti.
Alayhi salaatu wasalaam gàttul woon.
Fil xadi jaali sututi.
Taxawaay ba daa jotoon mu yem, njoolul gàttul, ci digg bi la jëm, jaali sututi ku jotoon ay cër la woon.
Walam yakun bi mufriti.
Bu ma la nee nag dafa jotoon ay cër, bu mu tax nga jàpp ne cër ya dafa guddoon lool. Walam yakun bil mufrati, na ko Yàlla binde woon oppalul woon.
Walam yakun bi aadami.
Moom alayhi salaatu wasalaam ñuulul woon, weexul woon tal.
Walam yakun bi aadami.
Alayhi salaatu wasalaam weexul woon tal, waaye ñuulul woon kuk.
Walam yakun mutaama.
Alayhi salaatu wasalaam jëm ja walul woon sallallahu alayhi wa sallam.
Walam yakun mukalsama.
Alayhi salaatu wasalaam guuxul woon ay lex.
Bal faaxa kulla man sama.
Alayhi salaatu wasalaam walam yakun mutahama, neewul woon fatax, walam yakun mukalsama, dekkul woon ku rëy ay lex.
Min muntamin li aadami.
Ci képp koo xam ne day ko jug aadama, dellul ginnaaw. Bal faaqa.
Bal faaxa kulla man sama.
Comme nee naa la alayhi salaatu wasalaam du woon ku wollu, alayhi salaatu wasalaam du woon ku rëy ay lex, alayhi salaatu wasalaam moo rawoon ci taar mboolem koo xam ne dafa askanoo waa ngay ku yëkkate ko min muntamin li aadamin ngay.
Bal faaxa kulla man sama.
Moom alayhi salaatu wasalaam kawe woon na képp koo xamante am nga taar.
Bal faaxa kulla man sama.
Alayhi salaatu wasalaam kawe woon na képp ku ñuy yéem ci taar.
Bal faaxa kulla man sama.
Alayhi salaatu wasalaam kawe woon na képp ku ñuy yéem ci taar min muntamin li aadamin ngay ku gaj askane woo ci aadama.
Min muntamin li aadami.
Ngay koo xam ne da ngaa askane woo ci aadama alayhi salaam.
Kaana yatoolu kulla man.
Alayhi salaatu wasalaam daan na sut képp koo xam ne.
Masaa'u fi kulli zaman.
Doxoon na ànd ak moom ci jamono bu ne.
Wa kaana waasiul atan.
Alayhi salaatu wasalaam ku yaatu woon ab dën la.
Yadhaku bi tabassuki.
Alayhi salaatu wasalaam daawud xaqtaay da daan muuñ.
Wa huwa jalilun qalabu.
Alayhi salaatu wasalaam wa huwa jalilun ku mag la woon, wa huwa jalilun ku mag la woon, wa huwa jalilun ku jotoon ay cër la.
Wa huwa jalilun xalabu.
Wa huwa jalilun ku mag la woon, wa huwa jalilun ku jotoon ay cër la, xulabun ku mënoon a soppax ndeku ci mbir la, xulabun ku yoosoon ay tànk la.
Wa huwa jalilun xalabu.
Alayhi salaatu wasalaam ku mag la woon.
Wa huwa jalilun xalabu.
Ku mënoon a soppax ndeku ci mbir la.
Bayaadu musarabu.
Comme waxoon naa la ne weexul woon tal, ñuulul woon kul kuk, moom alayhi salaatu salaam bayaaduhu weexaayam ba musarrabun dañ koo jaxase.
Bi xumratin waadabo.
Moom xonga, moom weexaayam ba bi xumratin dañ koo jaxaseeg ab xongaay wa ahdabun ku amoon yéen la. Ku
Wa anjalun soora sami.
Alayhi salaatu salaam bët yi sewul woon, daamul bët.
Wa ajalun soo rasami.
Alayhi salaatu salaam ku amoon bët la, suu rasami, ku mënoon, ku amoon doxin wu rafet la.
Yaftaru fi asna ibtisaam.
Yaftaru, daan na muuñ, fi asna ibtisaam, ci gën gaa kawe ak muuñ.
Kal barqi aw habbil xamaam.
Soo ko xamul, kal barqi day mel ni melxet, ni muy taaroo noonu la ree am noonu la muuñam ya taaroo.
Wa Daxkuhu yajlu salaam.
Kal barqi, nig melxet di rafete, noonu la ree, noonu la muuñam ya taaroo woon moom alayhi salaam.
Wa Daxkuhu yajlu salaam.
Aw habbil xamaam, wala tawub yuur. Tawub yuur mooy lan? Bu tawee ba galaas gi wàcc, noonu muy rafete, noonu la reexi alayhi salaatu salaam rafete woon.
Wa Daxkuhu yajlu salaam.
Reexam ya daan na daq lëndëm ya.
Kasurujin fi sulami.
Ba mel ni ay lamp yoo xam ne dañ koo taal ci ak lëndëm.
Wa wajhuhu mudawwaru.
Wa daxkuhu, reexam ya, yajlu salaam, daan na daq lëndëm ya. Alayhi salaatu wasalaam, Aïsa nit li na ci moom ne moom alayhi salaatu wasalaam daan na dugg ci néeg, moom Aïsa di bëgg a ñaw dara, pusa bi rot ko. Alayhi salaatu salaam bu dugg see ci néeg, néeg bi day leer ba mu gis pusa bi, dal di koy jëlaat di ñaw la muy def.
Wajhuhu mudawwaru.
Sëñ Bamba ngi ñëw ak yow di la wax da xar kanam ba meloon, ngir boo dajeeg moom xam ne ki nga dajeeg mooy alayhi salaatu salaam.
Wa wajhuhu mudawwaru.
Sëñ Bamba ñuy portaleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñu wax nu meloon.
Wa huwa xamiisun aswaru.
Wa wajhuhu mudawwaru, xar kanam ba dafay ron woon.
Wa huwa xamiisun asmaru.
Alayhi salaatu salaam ku yoos biir la woon, biir bi rëyul woon.
Wa huwa baxiirun asmaru.
Wa huwa xamiisun azharu, ku yoos biir la woon, azharu, ku rafet la woon. Wa huwa bahiyun, te moom ku taaru la woon.
Asmaru.
Weexaayam ba dafa jaxasoo woon ak ab xongaay.
Muratilul takallumi.
Yonent bi ay waxam gaawut woon, dafa diiboon, buy wax da koy wax di ko waxaat, du wax ak nit mu naan lu mu bëggoon a wax.
Ka annama asaabi.
Taarub alayhi salaatu wasalaam dafa mel ni rek ndoxum wurus lañ jëloon def ko ca lex ya.
Ka annama asaabi.
Daa meroon ni ndoxum wurus lañ def ca lexi alayhi salaatu wasalaam ya.
Ka annama asaabi.
Daa mel ni ndoxum wurus lañ defoon ca lexi alayhi salaatu wasalaam.
Ka annama asaabi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lexam ya daa leeroon ba mel ni wurus lañ ca def.
Fi xaddihi lmuhasabi.
Ca lexam ba nga xam ne Yàlla da koo taaral te sellal.
Wa kaana sabtal xasabi.
Alayhi salaatu wasalaam ku jubboon taxawaay la.
Xirnin woosu samami.
Nooju bakkan bi dafay yëkkate ko woon, ndax loolu dafa bokk ci li ñuy tàgge arab yi.
Kaamil usnin adaju.
Déggal Sëñ Tuubaa ni mu mën a tàgge, nee na kaamilu usnin, ku jotoon ay nopp la. Waxul woon ne nopp ya daa rëy, ndax bu ko waxoon tàgg wi day ñaaw, mu ne kaamilu usnin, nopp ya daa jotoon.
Kaamil usnin adaju.
Alayhi salaatu salaam at aj la woon, li war a ñuul ci bët bi daa ñuuloon, li ci war a weex daa weexoon.
Kaamil usnin adaju.
Sëñ Bamba ñuy portaleel alayhi salaatu wasalaam, waxul ne nopp ya daa rëy, déedéet, deneen nopp ya daa jotoon. Waaye at aju moom alayhi salaatu wasalaam la war a ñuul ca bët ba daa ñuuloon, la ca war a weex daa weexoon.
Wa asnabun mufallaju.
Alayhi salaatu wasalaam bëñ ya daa weexoon tal.
Wa askalun mubtahiju.
Wa asnabun, bëñ ya daa weexoon tal, mufallajun, ku amoon secret Yàlla la moom alayhi salaatu wasalaam.
Wa wajhu maaxil xumami.
Wa askalun, alayhi salaatu wasalaam askal la woon, bët boo ko xoolee dana am ay ret yu ndaw yu ciy nekk yu xong, la ca war a xong daa xongoon moom alayhi salaatu wasalaam.
Wa askalun
mubtahijun, taaru la woon lool, wal wajhu, xar kanam ba, maahil xumami, da daan daq njaqaare. Moo tax mu ne sifaau jismi wa sifaau qalbi Muhammadun sala alayhi rabbi. Moom alayhi salaatu salaam ku mas a jàq boo ko xoolee sa njaqaare deñ.
Wa huwa akmalul wara.
Alayhi salaatu wasalaam askay wa huwa akmalul wara, moo gën a mat ci mbindeef yi.
Wa huwa akmalul wara.
Alayhi salaatu wasalaam sëriñu sëñ Bamba nee na moo gën a mat ci mbindeef yi.
Wa huwa akmalul wara.
Alayhi salaatu wasalaam mooy ki gën a mat ci mbindeef yi.
Wa huwa akmalul wara.
Alayhi salaatu wasalaam mooy almazharul atam mumiddul awliyaai wal aarifin.
Wa huwa akmalul wara.
Alayhi salaatu wasalaam mooy almazharul atam, mooy échantillon bi Yàlla talal waa àdduna ne leen xool leen ci kii, wa in tutiuhu tahtadu.
Wa huwa akmalul wara.
Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kii mooy modèle bi, roy leen ci moom. Sëñ Bamba ne rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maayi xurunu
Wa huwa akmalul wara.
Alayhi salaatu wasalaam moo gën a mot ci mbindeef yi.
Xalqan wa xulqan sangara.
Ni mu leen gën a Mate ci bind, noonu la leen gën a mate ci jikko.
Xalqan wa xulqan sahara.
Gën a mat ci mbindeef yi ci jikko, moo gën a mat mbindeef yi ci bind, moo leen daq bind.
Wal mislu xattu lan yura.
Ku mel ni alayhi salaatu wasalaam kenn mësu koo gis.
Wal mislu xattu lan yura.
Ku mel ni alayhi salaatu wasalaam kenn mësta gis ku mel ni moom.
Walan yura fi siyami.
Jikkoom yu tedd yi itam, li àdduna des ci jamono, kenn dootu fi gis ku mel ni moom.
Ahmaduna rahmatuna.
Sëñ Bamba nee na ahmaduna, kooku mooy suñu Ahmad, rahmatuna mooy suñu yërmande. Alayhi salaatu salaam noon na anal aaqib wa anal xaasir wa anal maaxi.
Ahmaduna rahmatuna.
Ñëw na nag ca turu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di la ko faram fàncee. Yonent bi am na lu toll ci tur ci 201.
Ahmaduna rahmatuna.
Ba mu ne Ahmad nag, xam nga ne wa mubassiran bi rasulin yati ismuhu Ahmad. Yonent yi ñoom ki ñu xam mooy Ahmad, ndax ci xaqiqatul Ahmad yàlla leen di tebbe ñoom.
Hamiduna ni'matuna.
Alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ca turam ya ba tey muy Xaamid. Ni'matuna mooy xéewal gi nga xam ne moom la ñu Yàlla jog jagleel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci hadis dal ne man de xéewal laa goo xam ne Yàlla damaa jël def mu may ab kaddu jëm ci yéen, yéen jullit yi, xanaa du ngeen bég ci moom? Kon li misli haza fal yafrah.
Mahmuduna farhatuna.
Mahmud la. Moo tax Abdul Mutalib keroog ba mu ko tuddee ca Makkatal Mukarram dane maa ngi ko tuddee Muhammad ngir dama bëgg bu élégee mu doon koo xam ne ñëpp dañ koy sant, mu nekk mahmudan fil ardi wa fi sama.
Wal juudu moos ni diyami.
Tabug alayhi salaatu wasalaam daan na gàcceloo tawub waame.
Inni uxaatibul jamil.
Man nag maa ngi wax ak borom taar ba de, muy alayhi salaatu wasalaam.
Musalliyan ala rasul.
Ay jullee ka selmal ci alayhi salaatu wasalaam ba ñu solo.
Musalliman ala alwusul.
Yéen ñi bëgg ak ci Yàlla, jaar leen ko ci kii mooy alwusul, moo àgg te mooy àggale.
Bi xisbi fi kalimi.
Ayaa qaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxu muqatta'u. Alayhi salaatu wasalaam, sëñ Bamba bu koy tag daawul fàtte saxaaba ya. Kon naa ca boole xisbihi mooy kuréelam ba.
Sali ala mudassir.
Kon nañu jullite selmal ci nga xam ne keroog ba mu jommee ca xaar ba, ba ko fa Jibril feeñoo, dal dafa jóge dal di dem këram ca Xadija, dal di ko naan sàmmiluuni dassiruuni, sàng leen ma, muur leen ma. Jibril fekkaat ko fa ne ko yaa ayyuhal muzammil, yow mi muuru, jógal te liggéeyal sa borom.
Sali ala mudassir.
Moom alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne jigéen dafa war a baax te bari sutura. Soxnaam sa di Xadija dafa dal di jóge dem ca Waraqata bnu Nawfel ne ko man dey sama borom kër daa jommi. Mu ne ko jommiwut, la dikkaloon Muusa moo ko dikkal.
Sali ala mudassir.
Mu dal di ko ne ak a neexoon ma dund ba fekke ba muy woote, bu ko ñoñam di génne ma ànd ak moom gëm gën gën te gëm ko moom alayhi salaatu wasalaam.
Sali ala mudassir.
Kon sëñ Bamba nee na salli yow Yàlla dolil xéewal alal mudassiri ca ka sàngu woon mooy alayhi salaatu wasalaam.
Sali ala mudassir.
Moom alayhi salaatu wasalaam, sëñ Bamba ngi julli ci moom ci turam woowu nga xam ne Yàllaa ko ko woote muy yaa ayyuhal mudassir.
Xayril waral mubashari.
Ku fi bégati ba yawmal qiyaam yaa ngi bége ci leeru alayhi salaatu wasalaam.
Mahil firal mutari.
Mooy dax ay neen di ko sellal.
Wa alihi wa sallimi.
Yal na Yàlla julli ci moom, julli ci sahaabam, julli ci aaloom te selmal ci moom.
Salli ala muzammili.
Kon alayhi salaatu wasalaam, sëñ Bamba ngi julli ci moom ba tey, salli alal muzammili.
Salli ala muzammili.
Yal na Yàlla julli ci ki nga xam ne mooy al muzammil, ndax Yàllaa ko ne tuddee.
Salli ala muzammili.
Maa ngi jéglu bu baax, lii nag dama koo ñëw ndax daa mel ni xuus ci xasida yi, waaye dañoo ñëwoon rek ngir wane aw saafu rasul sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëñ Bamba décrire ci nahju al na ni mu ko décrire ci Jasbul Qulub. Nga xam ne taarub alayhi salaam ba sëñ Bamba won na la ko ci misaal moo xam ne boo daje woon ak moom da nga xam ne sëñ Bamba kee la ma doon wax. Doy na sikk mu ne la wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami. Moom alayhi salaam kaana yazulu kaana yuzilluhul gamaam, bu daan dox niir yi ñoo koy këral. Yara wara awa amaam, ni mu daan gise ci kanamam lay gise ci ginnaawam.
Wa aynuhu kaana tanaam, bu bët ba dee nelaw itam, wa qalbuhu lam yanami. Alayhi salaatu salaam kaana yuzilluhu lxamam yara wara awa amam, wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami. Min ha tajannubu subaab, moom alayhi salaatu salaam ni ko nit weñ daawu ko tong. Moom alayhi salaatu salaam lépp lu jafe bu ko laaloon, moom alayhi salaatu salaam mu yomb. Noonu la meloon. Kon foofu la ñuy daaneele kàddu gi, del si war xanaa ci gàmmu rek, waxtaane ni ñuy gàmmu ak li Sëriñ Tuubaa wax mu jeex.